Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Amma baad, mbokki jullit yi, noo ngi dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci leeral téere bi di al arbain annawawiya, di 40 xadiis yi nga xam ne alxaafid annawawi rahimahullahu taala dajale na ko ci téere bu mag bi. Mu mel ni ci jotaay bi weesu ñoo ngi woon ci ñetteeli xadiis, tey ñu war a dugg ci ñeenteeli xadiis. Niñ koy faral di defee, jàng xadiis bi ni ko alxaafid annawawi rahimahullahu taala indee ci téere bi. Buñ sa jógee ñëw ci ak faram-fàcce ak njëriñ yi ñu mën a jëlee ci xadiis yu màgg yi. Alxaafid annawawi rahimahullah way di wax ni: alxadiisu arraabi an abi Abdirahman Abdillahi bni Mas'ud radiyallahu taala anhu qaal: xaddatanaa rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa huwa alsaadiqu almasduuq: inna axadakum yujmacu xalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu calaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi almalak fayanfuxu fihi arruux wa yu'maru bi arbaci kalimaat bikatbi rizqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyyun aw saciid. Fa wallahi alladi laa ilaha gayruhu, inna axadakum la yacmalu bicamali ahli aljanna xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadxulaha. Wa inna axadakum la yacmalu bicamali ahli nnaar xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa diraac, fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli aljannati fayadxulaha. Rawahu albuxaariyu wa Muslim. Mbokk jullit yi, kon nii ñu ko déggee, lii moo di yaxu xadis bi. Xadis bi nag dinañ ci taxaw ci ak faram-fàcce ci 10 tomb, ñu jeexalee njëriñ yi nga xam ne moom lañuy tiire ci xadis bu màgg bi, di xadis boo xam ne al imaam al Buxaariyu ak al imaam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo nañ ci génne ko, solo ko ci seen ñaari téere yooyu nga xam ne waxoon nañ leen ne ñooy ñaari téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere borom bi subhanahu wa taala. Ba tax bépp xadis boo dégg ñu ne la ma nga sa Buxaari mbaa ma nga sa Muslim, bul am benn sikki sàkka ci ak wéram, xadis yu wér la. Ki ko nettali ci saaba yi di Abdullah ibni Mas'ud, ñu ko daan dakkan tale Abi Abdirahman. Moom Abdullah ibni Mas'ud radiyallahu taala anhu bokkoon ci magi saxaaba yi ñi nga xam ne duggoon nañ ci lislaam lu yàgg ci Makka, bokkoon ci seen mag ya. Moom moo nettali xadis bi, melal yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis bi lu jiitu muy wax li ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, melal ko ci ne wa huwa saadiqul masduq. Te loola mooy tomb bu njëkk bi. Wax ji mu wax ne moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ku dëggu ki, di ku ki ñu dëggal, moom mooy ki dëggu, lépp lu muy wax rek lu dëggu la, waaye mooy ki Yàlla subhanahu wa taala dëggal, moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li tax Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu wax wax ji mooy ne lii mu ñu nar a nettali dafa bokk ci kumpa, maanaam mbir la moo xam ne kumpa la, bu fekkul woon nekk na loo xam ne lu ñu Yàlla subhanahu wa taala nettali la, mbaa yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nettali ñu ko, Kenn amul aw yoon ci xam ko, kenn mënu koo xam. Moo tax mu jiital ne yenente bi ko nettali day mooy ku dëggu ki di ki ñu dëggal. Ñaareel bi, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi ne inna ahadakum yujma'u xalquhu fi batni ummi, yëg leen ne kenn ci yéen day borom bi subhanahu wa ta'ala dina dajale am mbindam, maanaam mbind gim koy bind ci biiru ndeyam, étape yii di ñëw lay jaar. Ba tax na xadis bi dafa ñëw di ñu xamal étape bi doomu aadama di jaar, doomu aadama fan la jóge ak yan étape lay jaar ba ñëw fii ci kaw suuf. Waaye bu ñëwee fii ci kaw suuf it lan mooy ay jëfam, waaye fan lay mujj ëllëg ci àjjana ak sawara. Xadis bi ci ak tënk loolee la ñëw di nettali. Moo tax mu ne kenn ci yéen Yàlla subhanahu wa ta'ala dina dajale am mbindam ci biiru ndeyam, comme ni ko Yàlla subhanahu wa ta'ala waxee ci alquran, xuliqa min ma'in daafiq. Moom doomu aadama bi Yàlla subhanahu wa ta'ala mi ngi ko bind jëlee ko ci am ndox moo xam ne dafay ball di jóge ci góor dajeek ndox masa jigéen. Mu waxaat ne alam naxluqkum min ma'in mahin fa ja'alnaahu fi qararin makin. Xanaa du moom borom bi subhanahu wa ta'ala moo leen bind ci ndox mi ñuy tudde maniyu, nga xam ne bu takkoon ci kenn sax mu jéem koo raxas mbaa dind ko ci moom, ndax maanaam ndox mu xeebu la Yàlla subhanahu wa ta'ala bind ci doomu aadama. Li ñu jublu nag ci Yàlla ci maniyu la bindee doomu aadama, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, loolee lañ ci jublu, maanaam lenn la ci maniyu, du sax maniyu bi yépp, waaye toq bu sa gën a ndaw rek doomu aadama mën na saa jóge. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis wér ci Sahih Muslim ne ma min kulli maniyi yakunu alwalad, du mboolem maniyu rek maanaam lañuy jël di ko bindee doomu aadama wala xale bi, déedéet déedéet, comme ni ko xam-xam sa xale léegi, maanaam toq maniyu ay million yu bare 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 ci li ñuy tuddee ay xayawaanaat al manawiya, maanaam ci ay mbir yoo xam ne benn bu si nekk rek mën naa sosu nekk doomu aadama lay làmboo. Waaye yooyu yëpp lu tuuti moo si jàll dajeeg ndoxu ndaw si jàll daal di dem si butetu njureel, war a nekk li nga xam ne mooy ëmb. Ñetteeli tomb bi, xadis bi leeral ñu étape yooyee gannaaw ndox mi bu duggee ci buteti njureelu ndaw si, étape ya muy jaar. Kon étape bi ci njëkk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne 40 yawman nutfa, moom doomu adama bi dina nekk 40 fan yoo xam ne toqub maniyu lay nekk. Nutfa maanaam ndox mu ndaw moomu, ndox mu tuuti moomee ñu tuddee nutfa, di toq maniyu, dina toog ci buteetu njureelu ndaw si 40 fan yoo xam ne ndox lay nekk. Ci ñaareeli étape bi mu ne thumma yakunu alaqatan mithla dhalik. Kon ñaareelu étape bi mooy alaqa, mu jóge fa daldi nekk lumbu deret. Alaqa mooy lumbu deret. Ñetteelu étape bi thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, mooy mu nekk mudgha. Mudgha mooy suuxu deret, suuxu yàpp. Gannaaw bi mu jógee ci ndox nekk deret, dafay jóge nekk suuxu yàpp. Loole mooy ñetteeli étape bi, di ñetteeli 40 jours yi, ñetteeli 40 jours yi.
Gannaaw gi mu ne thumma yakunu alaqatan mithla dhalik, thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi almalak. Ci ñeenteeli 40 jours yi nag, wala ci ñetteeli 40 jours yooyee, gannaaw ba mu nekkee mudga, ci la Yàlla subhanahu wa taala di yónnee malaaka bi. Étape yooyee nga xam ne jiitu na léegi, te mooy ndox jóge fa nekk lumbu deret, jóge fa nekk suux, Yàlla subhanahu wa taala tudd na ko ci Alquran ay barab. Bokk na ci la mu wax: ya ayyuha nnaasu in kuntum fi raybin min alba'thi fa inna xalaqnaakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin muxallaqatin wa ghayri muxallaqa. Ey yéen nit ñi, bu fekkee da ngeen ni weddi lii di dekki, yëg leen ne day moom Borom bi subhanahu wa taala mi ngi leen bindee jëlee leen ci suuf, te loolee mooy Aadama alayhi assalaatu wassalaam, di ki Yàlla njëkk a bind. Amma njabootam, thumma min nutfa, ci ndox maanaam la leen bindee, toq ndox. Gannaaw gi mu ne thumma min alaqa, gannaaw gi bi mu nekkee ndox as diir 40 fan, mu jóge fa nekk lii di lumbu deret, mu ne thumma min mudga, jóge fa ci yeneen 40 fan mu nekk li nga xam ne mooy suuxu yàpp. Kon bu fekkee danga maanaam nit ki dafay weddi li nga xam ne moom mooy dekki, na xalaat fan la jóge lu jiitu sax muy nekk. Yàlla subhanahu wa taala moo ko amal, te ki la amal lu jiitu sax ngay am, la gën a yomb ci moom mooy mu dekkilaat la gannaaw ba nga amee ba noppi ba koddi, mu dekkilaat la. Mu waxaat ci yeneeni aaya: wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin thumma ja'alnaahu nutfatan fi qararin makin thumma xalaqna an-nutfata 'alaqa fa xalaqna al-'alaqata mudgha fa xalaqna al-mudghata 'idhaama fa kasawna al-'idhaama lahma thumma ansha'naahu xalqan aaxar fa tabaaraka allahu ahsanul xaaliqiin. Kon ci ayat yooye Yàlla subhanahu wa taala leeral na fa étape yi nga xam ne moom la doomu aadama bi di jaar. Ba tax na kon ñeenteeli tomb bi ci xadis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi ñuy leeral ne kon bu jàllee ñetti étape yi, ci la Yàlla subhanahu wa taala di yónnee malaaka. Te loolu kañ lay nekk? Mooy bu amee 120 fan, 120 jours. 120 jours mooy 4 weer, 120 fan, 4 weer. Ci la Yàlla subhanahu wa taala di yónni malaaka bi nga xam ne moom la dénk wàllu ëmb yi, comme niñ ko rombe woon ci ba ñuy wax ci ngëm Yàlla ak gëm gi jullit bi di gëm malaaka yi. Waxoon nañu la ne malaaka yooyee kenn ku ci nekk dafa am mission yu la Yàlla subhanahu wa taala dénk. Bokk na ci ñooñee malaaka yi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk lii di li jigéen ñi di ëmb seen biir ya. Bu ko defee malaaka boobee moom mooy ñëw daldi ci def li nga xam ne mooy ruu ci ndigalu Borom bi subhanahu wa taala, maanaam ci ëmb boobee. Nga déggee ci ne lu jiitu 120 jours yi maanaam ruu amu fa, doomu aadama bi dundul. Waaye après 120 jours yi Yàlla subhanahu wa taala dafay def ci bakkan boobee ak ruu, mu commencé nag di dund. Dinañ ci ñëwal ci li ci aju ci at, maanaam après ak avant, lu jiitu ak gannaaw ba ruu duggee ci moom, lan mooy wuute bi ci wàllu atte yi ci diine. Kon mbokk jullit yi, ñu gis ne doomu aadama bi lu jiitu dundul woon, Yàlla subhanahu wa taala dal di koy dundal bi mu defee ci moom ruu, bi mu defee ci moom ruu. Dina faatuwaat it Yàlla subhanahu wa taala, doomu aadama boobee bu ñëwee ci kaw suuf dina faatu. Bu demee ba faatu it, Yàlla dina ko dundalaat, muy ñaareelu dundal bi, comme ni ko laaya ba indee: qaalu rabbana amattana ithnatayni wa ahyaytana ithnatayn. Ñaari faat ak ñaari dund. Ñaari faat yooyu ak ñaari dund yooyu ñooy lan? Ñaari faat yi mooy lu jiitu. Faatu bu njëkk bi mooy lu jiitu, avant ngay nekk, nekkoo woon, danga faatu woon, Yàlla def ci yow ruu, ngay dund. Ñaareelu faatu bi mooy bis boo génnee fii ci kaw suuf, dund fi li nga fi dund, di nga fi faatuwaat, ñu suul la. Ñaareelu dund bi mooy Yàlla dina la dekkilaat ëllëg yawmal qiyaama, nga wuy ji ko. Kon di nga jaar ci ñaari faatu ak ñaari dund. Dund bu mujj ba nag éternel lay nekk, amul ab dund gu sax dàkk la, imma ci àjjana Yàlla subhanahu wa taala, mbaa ci sawaraam, waliyaadu billah. Kon mbokki jullit yi, bu demee ba ëmb boobee am 120 fan, di 4 weer, ruu day dal di nekk ci moom, comme ni leen ko waxee léegi. Moo tax bu fekkoon nit ki, maanaam ndaw si, dafa am avortement après 120 jours yi, lii nga xam ne mooy attey njureel ki juddu indi bakkan, maanaam dafay aju ci moom ci lislaam. Loolee dees koy defal li ñuy defal nit jullit bi faatu. Dañ ko sang, dinañ ko jullee, ndaw si daal di génn ci yiddaam, ndax attey kuy yiddawu lay jël. Waaye xam ngeen ne kii yiddaw, bu dee ab ëmb la, ëmb boobee bu dañee, yidda ga jeex na. Bu fekkoon jibeer la, dafay nekk Ummu walad. Li ñu tuddee Ummu walad mooy jaam bu jigéen boo xam ne dafa ëmb ci sangam, sangam la ëmbaloon ab ëmb, maanaam sangam la ëmbaloon doomam. Même bu fekkee 4 weer yooyee la mu am avortement, dafay nekk Ummu walad ci sharia, maanaam sang ba bu faatu woon, moom dafay daal di gore. Kadalika dafay jël at li ñuy tuddee nifaas, mooy deret jooje di génn ci ndaw si gannaaw ba mu amee doom, ñu ne ko doo julli, li ñuy tuddee nifaas. Ndaw sa dafa war a toog ba deret jooje set, mu doog a julli. Loole lépp dafay aju ci après 120 jours yi. Waaye bu fekkee ne ndaw soosee dafa am avortement lu jiitu 120 jours yii, te mooy 4 weer yi, comme ni ñu leen ko waxee woon léegi, nga xam ne ruu amagu fa, Yàlla subhanahu wa taala yónneegul malaaka bi mu def si ruu, atte yiñ la waxoon léegi du aju si moom. Maanaam la mu avorté dafay mel ni ne du doomu aadama, amagul ruu, amagul woon ruu, nekkagul woon nit. Kon loolu mooy différence diggante ndaw si si ëmbam bi lu jiitu muy am 120 jours ak lu jiitu après muy am 120 jours. Bu fekkoon Yàlla subhanahu wa taala dafa dogal mu am avortement, atte ya say aju. Juróomeelu tomb bi, kon malaaka boobee, li nga xam ne mooy mission, bu ñëwee def si ëmb boobee ab ruu, Yàlla daf koy digal, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, ma yu'maru bi katbi arba'i kalimat. Yàlla subhanahu wa taala daf koy digal mu bind ñeenti baat, maanaam ëmb bi lan mooy nekk wërsëgam bu juddoo, lan mooy nekk wërsëgam fii ci kaw suuf, lan mooy nekk appam, app bi muy def ci kaw suuf, ñaata lay dund, ñaata lay dund, foofee lañ koy bindee. Ndax góor la am jigéen, foofee lañ koy bindee. Ndax kii ku texe lay nekki mbaa ku texee di, foofee lañ koy bindee. Kon après loole, maanaam après 120 jours yi, ndaw si dem gi muy dem si docteur, mbaa xam gi ñuy xam ndax li mu ëmb góor la ak jigéen la, loolee du dugg ci kumpa.
Ndax malaaka ba sax xam na ko, ba moom la ñu digaloon mu bind ko. Kon lañu waxoon ci ne bokk na ci caabi kumpa yi, Yàlla subhanahu wa taala xam gi mu xam li jigéen ñi di ëmb, maa fil arham, après maanaam 120 jours yi taxul ñuy wax, waaye la tax ñuy wax mooy kumpa gi nekk ci ndaw si ba mu joteeg boroom këram. Kan moo mën a xam ndox mi jóge ci góor dajeeg ndox mi jóge ci jigéen dugg fa muy dugg ci butitu njureel? Kan moo mën a xam ndax loolee ëmb mën na saa jóge am déet? Ban médecin moo la ko mën a wax? Amul. Kan moo la mën a xam, kan moo la mën a wax keroog bi loola amee ndax lii góor lay nekk wala déet? Kenn mënu la ko wax. Kan moo la mën a wax lii luy dund lay nekk wala luy dee gannaaw ba ëmb bi matee am déet? Kenn mënu la ko wax. Kon loolu mooy kumpa. Wa ya'lamu ma fil arham, loolu moo tax ñuy wax. Waaye gannaaw ba Yàlla subhanahu wa taala bind la muy bind, def la muy def ba mu sosu ba am 4 weer, nga def écho mbaa nga def la ngay def, gis la ñuy gis, loole tax ñu naan kumpa, ndax malaaka ba sax xam na ko, te malaaka yi xamuñu kumpa. Lu jiitu malaaka bi xamoon na loolu, maanaam Yàlla santoon na ko mu bind la muy bind, boobaa la génn ci kumpa. Juróom benneel bi, mbokki jullit yi, xadis bi dinañ ci jële lii di dogalug Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla lépp luy xew ci dundu nit ki, doomu aadama bi, lépp luy xew ci moom, Yàlla xamoon na ko, bindoon na ko nam ko bindee woon ci lawxul mahfuz. Nii la yónnee malaaka bi kadalika lu jiitu doomu aadama bi di judd, ba mu amee 4 weer, Yàlla subhanahu wa taala bindoon na lan lay def fii ci kaw suuf. Xam-xamam bu jiitu la nag, loolee xam-xamam bu jiitu la. Bu ko ñenn ñi déggee ne ah kon Yàlla moom moo dogal ci yow nangam day, kon jeex na, lu la Yàlla forcé la, déedéet. Loolee xam-xamu borom bi subhanahu wa taala jiitu gi mu jiitu ne kii day bu juddoo fii ak fii ak fii lay jaar, lii ak lii ak lii lay def. Loolee la xadis bi di firi, maanaam ashaqiyun aw said, ndax ku texe di lay nekk mbaa ku texe. Waaye du la lenn loolu lu la Yàlla subhanahu wa taala forcé, bal Yàlla subhanahu wa taala jox na la sa coobare, jox la xel gi ngay ràññee jëf yi ngay jëf, yaa koy tànnal sa bopp. Donte ne Yàlla subhanahu wa taala amul lenn luy génn ci ak nguuram, lépp loo def moom Yàlla subhanahu wa taala xam na ko, yëg na ko, ci coobareem lay amee. Ci juróom-ñaareeli tomb bi, mbokk jullit yi, dinañ gis ci xadiis bi maanaam nit ñi wuute gi ñuy wuute ci ni ñuy nekkee ci àdduna ak ni ñuy génnee àdduna, ci nekk ku texe ak ku texee di. Te loolee ñeenti, maanaam ñeenti façon lañ ci nit ñi, ñeenti façon lañ ci. Am na ci nit ñi ñoo xam ne seen commencement ak seen jeexitali dund, maanaam seenu mujj, lépp lu rafet la, lépp lu rafet la, lu baax lañ doon jëf, nekk ci lu baax, nekk ci lu baax, nekk ci lu baax, ba ci loolu lañuy faatu. Te loolu mooy martaba yi gën a kawe. Am na ci nit ñi, te mooy ñaareelu kuréel gi, ñoo xam ne seen début day, seen commencement moom rafetul, nekkoon nañ ci naka su dul noona, def naka su dul noona, def naka su dul noona, waaye lu jiitu ñuy faatu Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal leen ak tuub, ñu dellu ci borom bi subhanahu wa taala, rafetal seen jëf, rafetal seen jëf ba faatu ci loolee, faatu ci ak mujj gu rafet. Loolee it lu baax la, lu baax la. Ñetteel bi, ñetteeli étape bi, am ñoo xam ne seen commencement ci lu baax la ñuy nekk, di def lu baax, waaye seenu mujj, waliyaadu billah, lu jiitu ñuy faatu dañuy daldi wëlbatiku nekk ci safaan, waliyaadu billah, ba ci loolee la ñuy faatu. Kadalika ñeenteel bi muy contraire bii nii, am ñoo xam ne nag seen commencement moom naka su doon noona la ñuy nekk, waaye seenug mujj ci lu baax la ñuy nekk. Ñu rectifier ñaareel ba. Ñaareel bi mooy koo xam ne commencement waam ak mujjam lépp lu bon la, waliyaadu billah. Comme na nga xamee ne bu njëkk bi mooy ki nga xam ne tàmbaleem ak mujjam lépp lu baax la. Ñaareelu martaba bi mooy koo xam ne na mu tàmbalee ak mujjam lépp lu bon la, waliyaadu billah. Kon loolu mooy ñaari martaba yu jiitu yi. Yeneen ñaari façon yi te moom la xadis bi ñëw di leeral. Ki nga xam ne dafa commencé ci lu bon, waaye Yàlla wërsëgal ko mu tuub, mu am mujj gu rafet. Keneen ki mooy ki nga xam ne lu baax la commencé woon, waliyaadu billah, waaye mu mujjee ci lu bon, am mujj gu ñaaw, mujj gu rafet, imma mu tubbi génn ci lislaam wala mu dee ci li nga xam ne mooy lu bon la, ci ay bokkaale yu mag ak ay bakkaar yu mag ak waliyaadu billah. Kon mbokki jullit yi, lii dafay wane nit ki tiit gi mu war a tiit ci boppam. Bu fekkee ci lu baax la nekk, na sant Yàlla subhanahu wa taala, te koy ñaan saa su ne ak saxal Yàlla saxal ko ci lu baax, bu mu am mukk ak naagu ak caalit, naagu, waaye nay jublu ci boroomam subhanahu wa taala bis mu nekk ci lu baax, ñaan Yàlla faat ko ci lu baax, ndax mujj moo am solo. Ki nga xam ne dafa nekk ci safaan, nay tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, te bu mu caalit ñàkk yaakaar ne Yàlla du ko jéggal. Déedéet, Yàlla subhanahu wa taala lu mu mënti def, bu fekkee tuub na tuub gu sell gu dajale ay chartam, Yàlla daf koy nangul tuub, même bu fekkee ci moment yu mujj ci dundam la nekk, feek jant bi sowewul fam daan fenkee, waaye fu moom it feek tëddul ci lalu dee, dem ba nga xam ne mbir yi jeex na, dee rek a fi sës ngay tuub. Déedéet, loolee waxuñu ko. Waaye nit ki même bu fekkee dafa dundoon 100 ans, 99 ans yëpp mu def ko ci lu bon, waaye wërsëgal ko ci at mu mujj ci dundam, at mu mujj ci dundam mu tuub, tuub gu sell, dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla daf koy nangul li nga xam ne moom mooy tuub. Kon ñaari melokaan yooyu la xadis bi indi fii, leeral ko fi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waat ci loolee ne maa ngi waat ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk, mu di Yàlla subhanahu wa taala, kenn ci yéen day dina jëf-jëfi waa aljana ba dara dootul dox digganteem ak aljana lu dul xasab, mu def jëf-jëfi waa sawara, faatu ci loolee, faatu ci mujj gu bon, waliyadu billah, daal di dugg sawara. Keneen ki dina jëf-jëfi waa sawara, di jëf-jëfi waa sawara ba dara desul lu dul dee digganteem ak sawara lu dul xasab, mu daal di tuub, def lu baax, dee faatu ci mujj gu rafet, daal di dugg aljana, daal di dugg aljana. Kon nit ki nay am yaakaar di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye nay tiit li ñuy tudde alxawf war raja. Jullit daf ko war a dajale saa su ne, dajale li nga xam ne moom mooy alxawf ak ar raja, di am yaakaar ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye di tiit. Boo jubloo ci bàkkaar na nga tiit, xam ne lu raglu la, xam sa bakkan bi yoroo ko, mën ngaa faatu ci loolee, lu bon loolee nga di ñëw sa xel nga bëgg koo def, bul am xel mu dal ci di ko def, ndax fa dee mën na la saa fekk. Kon del tiit, del ragal, del dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Waaye it maanaam nit ki bu fekkee Yàlla subhanahu wa taala daf koo nattu mbaa mu nekkoon ci safaan, bu mu am ak caalit ba du tuub, nay tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, xam ne Yàlla day yéggale mbooleem bàkkaar yi feek deewul wala tëddul ci lalu dee, muy tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Kon mbokki jullit yi, lii ci ak tënk mooy xadiisu Abdullah ibn Mas'ud, di xadis bu màgg a màgg a màgg. Liñ ci mën a tiire ci ay njëriñ bari na lool, waaye nañ ko tënk rek ci étape yi nga xam ne kon doomu aadama bi ci lay jaar ba nii muy ñëwee ci àdduna ak fi Yàlla subhanahu wa taala jaar ak moom. Doomu aadama bi war koo xam, war a xam boppam mooy kan, war a wàcce boppam, war a wommatu ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala, ci jaamu ko ak weetal ko, bañ koo bokkaaleeg dara, xam ne moom rek moom mooy buur, Moom mi ko indi fii ci kaw suuf, jaar ak moom fa mu jaar ak moom. Ñaareel bi, ñu xam ne lii di ruu kon kañ lañ koy wal ci doomu aadama bi, mooy bu ëmb bi amee 100, comme ni ngeen ko waxee léegi, ak 20 fan, 120 jours, di 4 weer, ci la borom bi subhanahu wa taala di yónnee malaaka bi mu def ci ëmb boobee ak ruu. Ñetteel ba mooy am na ci malaaka yi kon ñoo xam ne loolu la leen Yàlla dénk, mooy ëmb yi, comme niñ ko rombee woon. Waaye ci xadis bi dinañ ci jëlee lii di gëm kumpa, li ñu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali ak li ñu borom bi subhanahu wa taala di nettali ci ay kumpa. Jullit daf ko war a gëm, am ci conviction, war koo gëm, gën koo gëm sax li muy gis ak li muy làmb di daj. Moo tax Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala an ci xadis bi mu jiital ne yenente bi day sallallahu alayhi wa sallam moo ñu nettali lii, waaye mooy ki dëggu, ki di ki Yàlla dëggal, di wane lii muy bëgg a wax dëgg, lu dëgg la, lu dëggu la. Waaye juróomeel ba dinañ ci jëlee lii di gëm dogal, xam ne moom moo jiitu lépp. Dogal Yàlla subhanahu wa taala daf ko bindoon, te noonee mu ko bindee noonee lay amee. Bokk na ci li ñuy jëlee ci xadis bi mooy ne ndekete mujj moo am solo. Innama al a'malu bil xawaatim. Nit ki la muy mujjee lool moo am solo. Jullit bi ne tiit, ne ragal ci boppam, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla saxal ko ci ak njub, saxal ko ci ak mbaax ba keroog muy wuy ji boroomam, ndax lii di mujj moo am solo. Juróom ñetteel ba, comme nañ ko waxee léegi, dajale lii di diggante ragal ak yaakaar. Jullit bi saa su ne ci ñaari laaf yooyee lay naawee ci yoonu borom bi subhanahu wa taala ba yegg ci ay ngërëmam. Benn mënta dem bàyyi moroomam. Picc boo dammee benn laaf ba wala ñanaaw, lépp luy naaw dootul naaw. Jullit bi ki gëm Yàlla ñaari laaf yi lay naawee, te mooy yaakaar ak ragal. Bis boo sax waxuma la ñu damm benn laaf ba, waaye nga ëppal ci benn bi bàyyi beneen ba rek da ngay alku. Ñu bari ci ñi alku, ñenn ñi dañoo ëppal ci wàllu yaakaar ba alku, ñenn ñi ëppal ci wàllu ragal ba alku. Nit ki def ci digg doomu, ànd seeg équilibre ci ñaar yooye, ci ragal Yàlla subhanahu wa taala ak yaakaar ko. Juróom-ñeenteel ba, ndekete jëf yi ñooy sabab ci dugg aljan, comme ni ko Alxuraan di saxalee saa su ne ci lu bare bare bare, ak ni ko sunna jàngale. Du comme ñenn ñi di waxee naan Yàlla dugal kenn aljana wala du mbugal kenn ci maanaam jëfam. Déedéet, bi ma kuntum taamaluun la Yàlla subhanahu wa taala wax. Ak ci maanaam ay textes yu bare bare yuy saxal ne nit ki ay jëfam dañ koy considérer, te it sabab la, comme ni ko yenente bi solo wax ci xadis bi, fa yaamalu fa yadxulu, daal di jëf, jëf-jëfi waa sawara dugg sawara, jëf-jëfi waa aljana dugg aljana. Loolu jullit daf ko war a xam, jullit daf ko war a xam. Kon mbokk jullit yi, ci gàttal xadis bi xadis bu màgga màgga màgg la, ay leçon ak njàngale yu màgga màgg la xadis bi làmbo ëmb, muy xadisu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu, di ñeenteeli xadis bi alxaafid an-Nawawi rahimahullahu taala indi ci téere bi di al arbain. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp, defal ñu li nga xam ne moom mooy mujj gu rafet fii ci àdduna, saxal ñu ci lii nga xam ne mooy gëm ko ak wéetal ko ba keroog ñu koy wuy ji ci yoonu yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.